Kon auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala seydina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ak a ziar mbokku jullit yi ak mbokku taalibe yi ñuy teewlu. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn série boo xam ne madrasa ñoo ko taxawal ngir série la bu tudd Futuhaatul Islamiya, muy conquête l'islam yi ci taarix wala ubbi yu l'islam ubbi ci histoire. Kon yooyu it dinañ fexe indi taarix yenn ci événement yu gën a fës ci histoire l'islam, muy ci siira wala ci histoire xulafaawu rachidun yi ak yeneen xalif yi nga xam ne ñoo ci topp suñu kem kàttan. Dinañ gën a concentré wu nag ci xare yi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def, moom la ñu ko wuutu def ci lislaam, muy xalif yi, ñeenti xalif yi xulafaawu rachidun yi, moom it la yeneen xalif yi topp ci ñoom def. Kon loolu dinaa ko ànd ak ñu wax sëñ Daouda Dia, ñu ràññee ko bu baax a baax ci gëstu yu ñi mel, muy wàllum taarixu lislaam, waaye rawatina taarixu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi. Ñu gën ko xam it ci yaatal gi muy yaatal xam-xamam ci waa axlu badar ak liggéey yu am solo yu mu siy def. Xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoo, mu xaw a présenté boppam rek, waaw, ci li muy yëngu ci wàllum gëstu yi. Kon bisimilah sëñ Daouda.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Jërëjëf sëñ Kadiali, ginnaaw buñ la delloo nuyoo, du nuyu ñi ñuy topp si suñu chaîne YouTube Al Madrasa TV. Seen mbokku taalibe Daouda Dia fas yéene ànd ak yéen ni ko sëñ Kadiali waxe rek ci lii di xazawaatu rasul, mu nekk chapitre 1. Incha Allah rek buñ ci noppee ñu jàll chapitre 2, xasul xulafaa yi. Xasul xulafaa yi dinañ topp ñeent xulafaa rashiduna yi. Buñ si noppee it dinañ jàll si Seyna Xasan, ñu ànd ak yéen na mu def ba jébbal nguur gi kii di Muawiya. Ginnaaw Muawiya na mu sampe Yazid. Xam naa buñ ci noppee buñ mënee jàll ba si alxarra, xew-xew alxarra, ku mel Ahmed Khalifa Niass mas na koo tudd ba am yum ci wax, yooyu yëpp incha Allah dinañ ko leeral.
Jërëjëf sëñ Daouda. Kon xam naa rek ñu tàmbale liggéey bi ñu ko waxee, ñu war a tàmbalee ci xazwatu rasul yi ak yenn sariya yu mu def. Waaye laata ñoo tàmbale, day baax ñu xam lan mooy ci xazwa, baatu xazwa, baatu sariya ak dëgg-dëgg lan mooy xare ci lislaam. Yan terme la ñuy faral di terme yi ñuy utiliser muy xazwa yooyu daal, buñ ko mënoon di leeral, buñ ko mënoon leeral dina am solo, ndax gis nañ ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci histoire am, xare yu mu def, historien yi buñ koy tudd, bu si ne am na tur, bu si ne am na lu ko waral, waaye bu si ne tamit am na forme bu mu am. Maanaam ci xare ci lislaam, ban forme la xare islam yi daan am, ban bu ñu waxee xare wala jihaad, maanaam boo ñu mënoon leeral baat yooyu ak lan la dëgg-dëgg ci lislaam ak ci histoire rawatina.
Jërëjëf sëñ Kadiali, mën nañ koo ràññeel si ñetti xeet. Am na lu ñuy wax xaswa, jamu bi plural di xasawaat. Kon xaswa mooy xare boo xam ne moom san salam da cee teew, wala moom moo leen jox plan bi, stratégie de guerre bi, ne leen bu ngeen demee doxale leen nii ak nii, wala mu gunge leen. Amaana amir bi bu fekkee da koo gunge ba génn dëkk bi rek, donte dafa delluwaat Madinatul Munawwara, loolu xaswa lañ koy wooye. Weesoo ñett yooyu it am lu ñuy wax sariya. Sariya san salam day yeble, bu yeblee day am ku mu jiital ci kaw xare bi. Ki mu jiital moom mooy doon amirul jeysh. Loolu mooy sariya, nga xam ne xare la boo xam ne ci ndigal yonent bi la, waaye moom san salam moom demul, gungewu leen, xëy na it joxu leen plan, daf leen yabal rek ba leen boye leen ci seen jëmmi bopp, ci seen sago ñu wéyal. Am na lu ñuy wax xarbu, pluriel bi xurub. Buñ tollee ba ci aridda, lii di ñi génnoon ci lislaam, xurubu ridda la ñuy wax foofu.
Mooy guerre d'apostasie.
Waaw, loolu ay xurub lañ leen di wooye.
Waaw, jërëjëf sëñ Daouda, am na solo lool. Kon dañuy gis ne bu ñu waxee xazwa, léeg-léeg dañuy wax xazwatul muxta, te boobu yonente bi demul. Loolu détail bu am solo la, mooy bu yonente bi bu gungee armée bi wala mu jox leen ay ordre, day taxawee taxawaayu xazwa. Waaw, jërëjëf. Kon ñu ko gisee terme yooyu Day baax ñu xam ko. Gis nañ it ne constitution armée l'islam am na nu mu daan demee. Amaana tamit ci cosaan jamono yooyu noonu la armée daan demee, mooy al muqaddama, al muwaxara, mayman ak maysara. Mooy li tubaab di wax ci lu ñuy wax art de la guerre, mooy avant garde armée bi, arrière garde, flanc droit ak flanc gauche, ak alxalbu mooy centre de commandement bi, fa la kii yor raaya bi di nekk ak xeet boobu. Organisation boobu jamono yonente bi moom, ndax moom daan na ko respecté, daa mel ni moom yan xëy na amaana mu def si ay yeesal ak yooyu ci l'islam. Loolu nan la daan doo demee daal ak joxe raaya yeeg commandement yeeg yooyu?
Xam nga san salam bi mu demee Madina ba am ndigal ci xare, ayatul xisaal, al isnu bil xitaal, bi mu jotee si ndigal li mu rot ci alxuraan, moom san salam da doon yeble. Te sariya njëkk yi xam ngeen muhajirun la doon yeble, ansaar daawuñ dem ba ci xare Badar. Xare Badar nag ku ñëw Xaasim ibn Saabit, kooku moom moo leen jox seen première stratégie, moom moo leen xelal ne leen xare fett yi ñoom ñooy jiitu, buñ jiitoo ñoom ñooy fett ba wàññi luñ mën ci xare bi ci beneen gawar bi, beneen armée bi. Bu ñu wàññi luñ mën ci camp adverse bi, buñ noppee léegi ñële buñ dee song na borom xeej yi avancé, borom xeej bu ñu avancé ñoom tam nañu tàllal seeni xeej taxaw xaar, ñoom tam nañ jéem a déstabiliser ñii di cavalerie, ndax xam ngeen cavalerie mooy njëkk a song. Waaw, léegi cavalerie bu ñu songee borom xeej yi dinañ si wàññi tam lu ñu mën. Bu ko defee nag ñii di kii fantassin yi nga xam ne ñoom ñooy xarik seen tànk ñu daal di dox. Kon xam nga ba mooy première grande guerre de l'islam, mooy xaswa bi gën a mag ci l'islam moo di Badar. Ginnaaw bi daanaka stratégie boobu rek daanaka moom lañ wéyal ba gis nga xareb alxandaq. Waaw, waaye li jiitu xandaq gis nga al uxut si doji la leen wax ngeen yéeg, ngeen bañ a mooy sama ndigal, donte beneen armée bi dañoo ñëw ba faat leen, picc ñëw di leen tonni bu leen jógee si kaw doj yi. Ginnaaw bi gis nga alxandaq, Salman Farisi li mu leen xelal ne leen da ngeen gas aw dikk, bu ko defee mu wër dëkk bi, bu ko defee duñ mën a egsi. Daanaka yooyu daal moom mooy stratégie mu jot a tëral.
Kon yooyu stratégie militaire la yoo xam ne yonent bi fekkoon na ko fi, waaye teewut def na si xarañteefu boppam tamit yoo xam ne lu si mel ni alxandax, gis nañ ne yooyu xam naa dinañ ci dikk sax bu ñuy dugg ci nu ñuy bu ñuy présenter plan wu série bi ñuy nga xam ne moom la ñuy waaj a dégtal waa ñii di topp madrasa. Kon gis nañ ne stratégiquement noonu la yonent bi daan doxalee, noonu la yonent bi daan former arméem. Gis nañ tamit ne daan na classé armée bi par giir, boole leen jox leen raaya wala boole leen benn bataillon ñu féete fenn, ñu ne flanc droite bi waa banu nangam ñoo fa ne, flanc gauche bi nangam ñoo fa ne. Gis nañ ko ci ay xare yu bëree bëri, xam naa yooyu nañ ci ñëw. Kon loolu tamit daa mel ni daan na ci am ak joxe raaya gi, symbolique boobu tamit boo ñu ci mënoon indil raaya yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nu mu daan mel ak nu mu demee daal.
Waaw, xam nga kon bu ñu waxee sànq sariya, boo xoolee ku mel sariya Abdullah ibn Jahsh nga xam ne moom moo jur xare Badar, raaya bu muhaajiroon yi kese ñoom ñoo ko yoroon. Waaye ginnaaw boobu gis ngeen Badar, muhaajiroon dañoo yoroon seen raaya, Awsu yor seen raaya, Xasraj yor seen raaya. Ginnaaw bi it yenn saa yi dina dem ci xare, dañuy jël giir yi ñu am fu ñu leen féetale ngir xool seen jàmbaarte. Fi mu toll ni Yamaama, julli nii ci njëlbéen ba dañoo daw. Léegi nag bi ñu dawee, moom Xaalid mu am xel ne léegi giir bu ne na dajaloo, bu ko defee ëllëg buñ dee xarab giir ba daw moom la ñu xarab. Waaye du ne mboolem jullit ñee daw, moomul muslim yi ñoom ñoo daw, dañuy wax ne giir sàngam ñoom ñoo daw. Nga xam ne booba laata ñuy dugg ci xadiqatul mawt, xam nga xare bu njëkk bi xaraba la, daw bi bi mettee Xaalid loolu leen wax ne léegi giir bu ne na taxaw, léegi nag nañ song ñu xool kan mooy daw. Bu weesoo loolu it bu ñu demee ci Xaadisiya nga xam ne Saad ibn Abi Waqaas moo jiite woon xare bi. Xaadisiya it gis nga ni mu ko doxale, daanaka bu gisee giir bu xaw a sonn ci xare bi ngir ñay li ñu leen doon faagaagal day yeble. Gis nga waa Bajila bu ñu sonnee Asad la yebal, ne waa Asad dem leen ngeen jàppale waa Bajila.
Loolu it benn organisation boo xam ne ci la ñuy xamee njàmbaarte ku ci ne ci fa nga féete.
Macha Allah, macha Allah. Kon njiit gi bi yonent bi daan jiital ab giir wala kilifa armée bi, loolu day tax day yeewaat esprit de partisan, maanaam nga bokk fenn, xam ne faaw nga sàmm lu ñuy nettali ci sa giir boobu ci histoire. Moo tax nga da leen daan sawarloo ñu gën a wane njàmbaar. Waaw, kon xam naa yooyu leeral yi am na solo lool. Xam naa rek ñu buñ mënee dugg ci xazawaatu rasul yi, muy première partie série bi nga xam ne dinañ dugg bu baax a baax ci xazawaatu rasul yi. Deuxième partie bi, ni ko sëñ Daouda waxee, mooy alxurubu yi nga xam ne xulafaa yi def nañ ko, mooy doon deuxième partie bi. Troisième partie bi mooy ñu si topp taarix boobu nu mu demee.